Comme suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baalu àq ci liñ jógee, di bëggee ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy teewlu sur www.inforewmi.com, di bëggee nag ñi nga xamante ni kon niñ ko waxee à chaque fois, li ngeen di apprécier, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Tey dañoo ñëw fii si Tëngéej, ñu fekk si un champion koo xamante ni barki Dembo Ndiaye arène nationale la defeti mëninam. Mu nekk xale boo xamante ni boo nee Tëngéej doo ne benn te doo ko ci boole, muy Doomu Dangu békkur Songane Gueye. Moom lañ seet si fii. Champion, maa ngi lay nuyu.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli sangu sanga yi, di sant suma ñaari waajur bu baax a baax, di ñaanal suma waajur bu góor fi mu nekk gënal ko fii, di ñaanal aussi suma waajur bu jigéen mu yàgg fi lool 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 te wér. Ñu ngi siyaar ñëpp, di béggee waa Infos Rewmi.
Doomu Dangu, dañuy ñëw ci li nga xamante ni ndax dégg nañ Doomu Dangu, xam nañ ni lébu nga. Kan mooy Doomu Dangu? Nga résumé ñu Doomu Dangu, fu mu juddoo, fu mu yaroo.
Doomu Dangu benn tout tànk la bu dëkk Tëngéej, yaroo Tëngéej, màggee Tëngéej, nekk ci làmb di yëngu, defagum 19, def 20 combats, 16 victoires, quatre défaites. Kooku mooy Doomu Dangu.
Doomu Dangu, dañ ñëw résumé lu ndaw ndaw ndaw, mais tey bu ñu doon ñëw sa enfance, Doomu Dangu fan la defee enfance am?
Tëngéej, ah, comme ni ko ñëpp defee, Tëngéej lañ defee seen enfance. Bi ñu waree dugg école, dem nañ dugg école, jàng nañ nag ba am benn niveau, ba dem terminal, Yàlla def ñu arrêté. Waaw, dem nañ ba terminal, Yàlla def ñu arrêté. Année boobu sax lañ commencé bëre bëre dóor.
Mais lii nii Cheikh, man li ma koy dégg bariwul de. Nga dem ba terminal te eggali woo sa jàng ba, lan moo tax sa jàng yàqu?
Waaw, mais nekkoon xale rek, xam nga aussi mooy loolu daal. Boobu gisatuñu leen lu dul làmb. Bon, erreur la boo xam ne passé nañ ko. Bu démb doon tey nag, xëy na duñ ko def daal, mais nag ndogalu suñu borom aussi, kenn mën ci dara.
Mais defoo examen?
Non, def ma examen nag.
Da nga ñëw ba terminal, ban série nga nekkoon?
L la nekkoon, L2, L2 waaw.
Dégg ngeen naa Doomu Dangu terminal la bàyyee jàng. Sa jàng lan moo ko yàq? Bëre. Mais avant bëre da nga amoon métier wala am na, wala da nga bàyyi jàng rek dugg ci làmb ji?
Man bi may jàng sax maa ngi bëre. Ah, bi may jàng maa ngi bërantu ay mbapat ay mbapat, mais bi may def terminal net en 2010 si laa am combat arène, février xam nga mars. Waaw, bi ñu bëree nag, bi ñu bëree ba bi ñuy bëree ñoo ngi jàng, mais bi ñu bëree ba pare rek, boobu gisatuñu dara. Xam nga rek xelu xale, ngay dugg si école bi, diw diw diw. Waaw, succès bi commencé ñu yóbbu, xam nga. Et que bi ñu bëree ba pare si guddi gi aussi ñu amaat combat, war ko bëre juillet aussi, ñu concentré aussi si combat boobu. Amaana li yàqal lu bari suñu jàng, loolu ci la quoi.
Wax nga ko léegi, da nga doon jàng dem ba terminal. Kon yow sa mbapat, Doomu Dangu, est-ce que kon mbapat nga? Ndax jàng beeg yooyu noonu, est-ce que mbapat nga kon?
Non, Tëngéej mënoo fay nekk te doo mbapat, doo mënul ne, parce que ñun ku xam dëkku Lébu rek xam ne ñun suñu enfance bépp suñu sport làmb la ak football. Dañ bi ñu nekkee, man bi may li may jàng yëpp ñoo ngi bërentu, lépp lépp ñoo ngi bërentu. Dama daan toog sax classe di nelaw.
Nëbb say parents, parce que tamit nga war a jàngi di bëri ak bëri ni mel, da nga ko doon nëbb wala boobu say parents yëg nañ ko?
Waaw, mais bëri nag bu ñu ko waxee Sénégal, bari na ay nit yu si dugg au début, say waajur duñ ci ànd. Loolu moom bari na lool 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 lool, parce que ni mu demee ni tey ji demee ko woon démb. Donc loolu c'était dañ doon nëbbutu bu baax a baax. Man su may waajur amaana bëri na ay ñetti combat arène ñuy soog a nangu, waaw.
Kan moo doon bëre ba Doomu Dangu fan ko, gis ko, bëgg ko ba mu jara ko mu yàq jàngam pour rien que pour bëre bi? Kan moo doon bëre temps yooyu, ko ci fan woon?
Non, nekkul woon ay mbëru télé wala yooyu noonu. Déggoo ma ne suñu non, suñu dëkk bi ñu nekk dañ fi amoon ay mag yoo xam ne bi ñu juddee si loolu lañ leen gis, ñuy ànd ak ñoom ci lépp nag, ñoom lu nekk si ñun aussi. Mel ni tey jii Abdou Aziz Malick, Ousmane Cissé ndaanaan, ay Cheikh Ndoye, xam nga, ay ama neex, ñun ñëpp ñoo ñu mag te ñu gis leen, ñu yar ñu ba pare, ñu nekk ci benn lancé bi aussi. Tëngéej koo fi gis rek mu bëre ak mu ñàkk a bëre rek, jaar na si loolu quoi. Xëy na da ngay dem jël beneen chemin, ñu Yàlla def ñu dem continuer si aussi ba Yàlla may ñu si tey lim ñu si may.
Sa mbapat nu mu demee? Ndax boo nee lutte avec frappe, da nga def entrée en matière mbapat. Est-ce que Doomu Dangu tey bëri nag mbër yoo xamante ni ñu ngi lëmbe làmb, soit yaa ngi leen di gis ñu nekk ci beneen kii, ci beneen dimension, est-ce que loolu am na?
Waaw, boo xoolee nag, comme fi ma la wax ni Tëngéej, ñun suñu biir lañ daan bëre suñu biir, amuñu woon habitude dem bëre ji Dakar.
Waaw, non, ak ay côté yéen ak yooyu, dëkku Lébu daan nañ fa dem di bëre quoi, mais nekkul comme ay Adrien Senghor lañ daan dem di bëre wala Iba Mar ak yooyu noonu quoi. Fii lañ daan nekk di bërentu suñu biir lañ daan bëre quoi. Ay ñun, ay Gamou Gueye, peut-être ay amoon ñooñu devancé woon tuuti, ay Limousine, ñun ñëpp bëri nañ suñu biir quoi.
Bëri nga ay ñoom Limousine ak ñooñu noonu.
Waaw, loolu mënul ñàkk quoi, loolu mënul ñàkk parce que ba aussi ñun suñuy rakk ñoo ngi bëri seen biir, bëri nañ, xam nga, loolu jeex na, jeex na quoi.
Lutte avec frappe nga dugg ci ban année?
2010, 2010 laa dugg lutte avec frappe. Waaw, maa ngi bëre suma premier combat Yoff, di nuyu suma ndijaay au passage, Pala Meng moo ko tëggoon. Tey ji bu ñu tolloo fi ñu toll sax, c'est grâce à moom parce que moo
Muy capitaine Dina.
Non, maa ngi bëree sama premier combat, maa ngi bëree ak Yaroo Baax. Waaw, Yaroo Baax laa bëree sama premier combat. Yàlla moo ma may ndam, may na ma ndam. Après suma deuxième combat maa ngi ko bëri Tëngéej, maax Vandam. Vandam, waaw, lañ bëri Tëngéej. Après beneen année bi si laa bëri capitaine Dina.
Ok, yow ñaata victoire nga bëre yow instant bi? Kon li ñuy wax rek, xam nga da nga nekk koo xam te ni macha Allah, li gars yi di wax soo ne doom dàngu ñoo dafa am force de frappe bu la kiiwee rek yaa am gën a xam. Am na ñu bari ñoo xam te ne jël nañ seen wàll, mais tey ñaata combat yoo xam te ne nga tegle ci victoire te déggoo doom daan nañ ko nangam, est-ce que loolu am na ci say victoire yoo tegle?
Waaw, fi mu nekk nii, fi may waxee nii rek, maa ngi toog si trois victoires successives. Si avant boobu, man boo xoolee suma làmb xaw a ralentir suma carrière tuuti, mooy dama jóge woon ci cinq victoires, cinq ci même année bi ma def cinq grands combats, def cinq victoires. Beneen année bi si lañ bëre ak Marley, ñu daanaat, ñu daan ko. Après si lañ jëlee Tyson 2 aussi moom may.
Marley Babacar.
Waaw, Marley bëri nañ, ma daan ko.
Mais mbër, yow amoo tuuti retard, mbër gayn ay champion nga daan.
Non, xam nga làmb moom dafa xaw a doy waar, mais ñooñu ngay wax ni yëpp Yàlla def nañu bëre. Marley ñu ngi bëre en 2013, Assane Ndiaye moo tëggoon combat boobu sax, Iba Mar Diop. Ma bëre Tyson 2, ma bëre Tyson 2, Yàlla may ko ndam suma kaw. Ci laa commencé nag, boo xoolee bëre sumay morom quoi, ay Nandi Fall, Naaru Sogaas, ay Soxu, xam nga, ñax a jariñu.
Nga ñaata victoire?
Maa ngi 16 victoire.
Ñaata défaite?
4 défaites.
Ba capitaine Dina daan la.
Si, daan na.
Cinq défaites la.
Waaw.
Ñu ñëw ci li nga xamante ni moo lëmbe gaay yi, Doomu Dangu dangaa daan noor Naaru Sokaas, ñëpp ne sax du combat parce que Doomu Dangu Naaru Sokaas, waxuma ko nag, waxuma moo la mën, mais gars yi ñoo def seen analyse. Mais Doomu Dangu, yow nga war a defaat leneen, ñëw dugg ci ay kalaaf. Lan moo tax nga dugg ci kalaaf bi?
Yee, boo xoolee man bi may bëri Naaru Sogaas sax waru ma woon bëre ak moom. Boo xoolee Naaru Sogaas, ñoo ngi bëree fin de saison, dañu non dañu bëri rek 2 fan 3 fan ñu or quoi. Te quoi qu'on dise, mbër moom boo bëreewul dañ lay fàtt. Donc ñoo ngi bëree juin lañ bëree, Yàlla def ñu bëree, ma daan ko. Aussi ñu war a amaat yeneen combat. Boo xoolee première année boobu laa def suma année blanche. Bi ma bëree ba pare, non, ñi ma war a jël jëluñu ma. Te wax dëgg Yàlla aussi boobu après amuñu proposition boo xam ne jaraloon nañu dem bëre.
Est-ce que bañ a def année blanche jarul kon li nga wax rek nga dem jël ñeneen? Bien vrai que sax mën naa bañ a nekk combat, mais rien que pour faire plaisir say fans ak tam ban gars yi fàttali, ndax Doomu Dangu boo gisee macha Allah taay beeg lépp mi ngi fi, mais retard bi nga am, man personnellement daf ma xaw a métti quoi, parce que tamit mbër da nga am raa boobu da nga cee war a bokk.
Waaw, non, du retard. Man ñi may bëril nii, soo xoolee ci âge ak ci dayo, ñoo bokk année bi ñu dugg ci làmb, c'est-à-dire dañu bokkul niveau ci làmb. Boo xoolee man ay Marley, ay ñaxa jaruñ ñoo bokk premier jour combat bi ñu bëri Yoff. Donc man ñoo ñooy suma génération, mais dañu neexawul ba ma war a bëre ak ñoom. Boo xoolee bi ma jugee si Naaru Sogaas, dama jugee si Naaru Sogaas, dégguma combat boo xam ne jaral na ma bëre. Ñu toog aussi, Yàlla def année boobu bëree ñu, mais loolu mu nekk jàngat aussi si ñun. Avant saison bi di tëj sax, Yàlla aussi ñu am ay proposition pour dugg ci kalaaf, ñu am opportunité pour bëre trois combats. Suñu gagné trois combats yi, ñu dem.
Tax nga dugg ci claf ba pare? Parce que amoon nga yeneen proposition yoo xam te ne mën ngaa bëri ñeneen ñoo xam te ni peut-être ñoom ñoo la yaa la supérieur wala ñoom ñoo la kii tam, mais nga ñëw dugg ci claf bi, ñu ne gars yu bari ne da ngaa bëggoon lu yomb parce que da ngaa yaakaar ne mën ngaa noggatu booy yi.
Non, ban bëgg lu yomb? C'est-à-dire xam nga làmb moo lan moo si ne, mën ngaa njiitu nit ki, mais est-ce que yaa koy man? Boo xoolee kalaaf bi rek wane na ay preuve am ci biir quoi. Man bi ma duggee ci kalaaf bi, waaw, non, maay favori largement, parce que boo xoolee man parcours ba ma jaar ak ñoom ba ñu jaar bokkul. Mais boobu aussi doon nañu éviter Defaat beneen année blanche successive, parce que bu ñu defee ñaari année blanche successive rek, amaana lañ doon bañ dañ koy jël.
Kon année blanche moo tax nga dugg ci calaf bi.
Yee, moo tax moom ma dugg ci kalaaf bi. Te wax dëgg Yàlla, bi ñu ci duggee tamit, amul dara loo xam ne bañ ci duggee ba tey nii regretté nañ ko, parce que man damay rêvé di bëre par rapport ak ni ñuy entraînement yi. Man damay rêvé di bëre 3 à 4 combats, parce que boo xoolee benn combat bi ñuy bëre rek doyuñu ci dara. Xam nga li ma la tey, opportunité boobu lañu amoon aussi, ñu ne aussi nañ ci dugg gën a wanewaat suñu bopp, Yàlla suturaal ñu aussi. Non, ban bëgg lu yomb? Ñun, yow mii di wax sax, boo xoolee sumay combat, xam nga ne man dara lu yomb doxuma ci.
Ñu ñëw ci calaf bi. Nga bokkoon ko ak ki nga xamante ne mooy Ramdaan Sokh ak ki nga xamante ni moom mooy ñaq jariñ wa, moom mooy mobile 2. Ñu gis benn combat nga ci perte, lu bari da nga koo daan. Mën ngaa ñëwaat ci claf bi ba xam tamit mbër yi nu mu demee ko ak préparation beeg yooyu noonu.
Non, kalaaf bi, comme li ma la wax rek, ba ma ciy dugg amul kenn koo xam ne si palmarès làmb dañuy boole. Bu dul woon kalaaf bi du ma si bëre kenn. Yàlla waaw, non, bu dul woon kalaaf bi du ñu bëre. Boobu man maa ngi nekk ci, ba may dugg ci kalaaf bi maa ngi ci 16 combats, ñoom ñoo ngi ci 7 combats xaw ma. Donc man ñoom ñëpp dama leen boole may leen chance. Mais dama, comme ni ma la wax rek, man damay rêver bëre 3 à 4 combats. Xam nga li ma la, Yàlla defoon ñu am opportunité boobu ñu dugg ci aussi, comme ni ma la ko waxee rek, amul dara luñ ci regretté. Ñu tàmbali si aussi def si faux pas bu rëy.
Faux pas, c'est-à-dire?
Mooy ku ñu warul daan daan ñu.
Muy kan?
Muy Ramdaan.
Pourquoi ngeen Ramdaan warul laa daan? Amul qualité góor mën a daan wala kon daan bi mu la daan kon kii na la daf laa touché quoi.
Non, làmb moom, xam nga lan moo si am, c'est-à-dire da ngay am victoire moo am fu mu la yóbbu, nga am défaite moo am lu mu la jàngal. Mais boo xoolee tey jii si palmarès, du dara loo xam ne moom nekk na ci moom te nekkul ci man. Donc c'est-à-dire combat boo ci demee ñu ne yow yaay largement favori, donc boo ci pertee rek dafay metti trop. Mu nekkoon défaite bu metti, mu nekkoon faux pas boo xam ne c'est-à-dire pour ñu jugaatoon aussi teguwaat fi ñu war a tegu da doon metti trop.
Ndax lan, dañ la atteindre mystiquement wala?
Non, kon ay atteindre mystiquement, c'est-à-dire mbër, xam nga défaite nga am défaite, même pas à 2 mois nga war a jugaat bëre si mbër moo xam ne dafay jóge si victoire, ku si mel ni Sokh, yombul. Après nga tegaat ka ci. Mais boobu la ñu liggéey ci premier combat bi rek moo ñu dimbali, ñu continuer ci lancé bi, gëm ne faux pas lañ def. Ñun suñu taxawee rek, c'est-à-dire foofu indiscipline tactique sax mën nañu wax ne moo ñu daan, parce que suñ ko tegoon ci yoon, def ni ñu ko war a def rek, suñu daanul ñun kenn du ñu daan.
Bu ko doon minimiser quoi, ndax gis nañ ni joxu ko woon cër bi nga ko waroon jox.
Non, si, jox naa ko cër bi ma ko, xëy na erreur technique laa def ci biir combat bi quoi. Dama gis ne dama war a dem te moment boobu loolu ñorul quoi. Peut-être loolu moo ñu coûté fatal, xam nga, ba ñu ñàkk combat bi. Ñu ñëwaat aussi tegaat ko fi ñu ko tegoon rek, gën a liggéeyaat, gën a yokkaat lépp, ñëw aussi gën a indi discipline tactique, ñëw ma sox, Yàlla def aussi ñu may ñu ci ndam.
Calaf bi àggul, bien vrai que ni Ramdaan daan na la, mais après nga gis Ramdaan voyagé na, ñu koy nuyu au passage, voyagé na, calaf bi eggul. Léegi yow ban jàngat nga am ci calaf? Est-ce que tey bu démb doon tey, Doomu Dangu doo dugg ci calaf bi?
Bu ma amaatoon kalaaf nii dama si dugg, wóor na Yàlla xëy na dama si dugg. Non, mais dañuy liggéey ba pare aussi dañu war a compétir, xam nga li ma la te boo xoolee yombutul sax promoteur yi def kalaaf. Si fépp fépp làmb, c'est-à-dire dañuy entre pour lu tax kalaaf amul. Non, làmb ji moom amul xaalis, kuñ ko waxee suñ ko waxul yëpp, ñaar nit, ñett nit ñooy lekk làmb, xaalisu làmb.
Kon instant bi mën nañoo jàpp ni daal Ramdaan calaf bu amaatoon mu dugg ci pour bëgg lu yomb. Ay dégg maa Ramdaan sax Doomu Dangu damaa juum.
Yomb buñ ko gisaatoon suba dañ ciy dugg.
Ñaata nga ci kii nga ci frais mystiquement calaf bi bari?
Li ñu fay yëpp ak li ñu dimbali yëpp ci kalaaf bi lañ ko def, amuñu ci dara waaw.
Barki Demba Ndiaye nga jóge ci calaf bi, après ñu gis ne nag instant bi nag wax dëgg Yàlla il est temps nga dem ci kaw, mais ñu jékki-jékki mais Doomu Dangu day xaru nga bu doo bàyyi booy yi, yow daal Doomu Dangu topp booy yi rek. Mais ay feu rouge Doomu Dangu.
Yow ñi ngay wax nii ñëpp, comme ni ma la wax rek, c'est-à-dire dañ dugaloo si làmb, man ma devant su leen wala ma bëri ay nombre de combats yi ñu bëriwul, mais si làmb su ma bëree ak ñoom dama war a bëri ak ñoom. Mais nag làmb nag aussi c'est très normal, làmb du carrière, du benn génération. Boo xoolee man suma carrière yëpp suma benn génération, xam nga nga def 20 combats, 20 combats yëpp nga bëri ko sa benn génération, c'est-à-dire dafa doy. Te say nombre de non, c'est-à-dire boo xoolee combat yi may bëri ñoom sax dafaa yomb si man trop. Parce que non, dafa xoolal rek, boo xoolee combat yi may bëri ñoom aw ma si benn coono, man maay ñëw def li ma war def, ñu daanu dem ñibbi.
Te doo ci kii sax xam naa.
Non, du ma, non lépp, non, man su may préparer combat lépp laa si def nag, lépp lu ma si war a def. Parce que combat, comme ni ma la waxee, boo ko jëlee ñu ne yaay favori, def nga si def lépp.
Parce que bu la si safaan fekkee rek ñu ne cam.
Lan moo la jël loo Feu Rouge?
Feu Rouge, Feu Rouge, raison yu bari. Raison yu bari. Boo xoolee moom tey jii, su may adversaire yi ñu doon ma doxal ren, moom jot naa bëre ak ñoom. Ku si mel ni Ahmed Dem, promoteur yi sonnoon nañ suñuy combat, Yàlla deful mu antu, te ñoom dañoo jot a bëre ba match nul. Donc loolu benn raison la bu war a tax ñu bëre Feu Rouge, parce que pour man ñoom ñaar amuñu benn différence. Beneen bi moo si en 2000 suñu mag la, moo ñu jiitu si làmb fuuf, te Feu Rouge jot naa bëre ak moom, échoué fa. Donc opportunité la aussi. Donc tey mu noonoon saison bu cate te mënoo nekk ci ay victoire ba pare, am na mbër yu tegle ay victoire te ay 3 ans, 4 ans ngi ni bëriwuñu. Ñun aussi dañuy éviter loolu dal ñu. Fallou Ndiaye nekk suñu xarit, suñu mag, suñu promoteur, bañoon ñu année balance sax laay wax, parce que boo xoolee journée boobu ni mu ko tëggee, combat bu si nekk mënoon na nekk grand combat.
Mbër nag, man mbër jaaxal nga ma. Yow mbër, bu ñu waxee rek nga ne bañoon année balance, yow ngay jeexal booy yi naan bañoon a.
Non, déglu ma wax la, làmb fii tey jii la ngay def nii, soo demee ba defatoo ko, nekkatoo la nga doon. Ñun tamit noonu lañ ko jàppee quoi. Bien, c'est-à-dire làmb yi ma fi am, da ngay am la la gënal wala nga am lu tane rek, mais moo gën perte lu si mën di am.
Nga jël Feu Rouge, ñu gis combat bi, ñu bari waxaat ni non, Doomu Dangu moo mën Feu Rouge.
Waaw, non, loolu yëpp boo ko gisee, c'est-à-dire suñuy adversaire potentiel yi ñu war a jël, ñoo ñu jëlul.
Comme ñan?
Non, bari na, bari na.
Comme ñan?
Non, combat yi nga xam ne yow mii mën nga ma wax samay naata nga ci làmb.
Mais comme ñan? Xam nga instant bii nii yaa ngi toog di récupérer, bien vrai que ni yaa ngi entraîné, mais da ngay maintenir. Mais am na ñoo xamante ni tey sur www.inforewmi.com gars yi ñu ngi lay seetaan ñu bari. Mais comme ñan tey il est temps Doomu Dangu dugg ci cadre, parce que am na sa benn combat bu ma dégg, mais après dinaa la ko wax. Mais ñan ñoo xamante ne ñoom ñooy say adversaire potentiel?
Lim kenn, mais daal ña ma war a bëreel xam nañ seen bopp. Waaw, dinañ ñëw ñu bëre ci nii.
Comme ñan?
Non, du ma lim de.
Yaag ama neex.
Ama neex ma.
Men.
Loolu bu muy amee ci àdduna, loolu daa bari de, loolu mënul nekk ci àdduna.
Combat ak Modou Anta neexul.
Waaw, gis nga. Yooyu neex, yow xam nga. May bëgg a dugal nii, may tudd ay tur rek.
Ah, c'est combat ak Modou Anta.
Yooyu combat yi yow yaa ngi suivre làmb, amateur yi ñoo ngi koy waxtaanee. Donc yooyu man daal am na combat yoo xam ne moom, comme ni nga ko waxee rek, su ma ko naree bëre, parce que carrière du si génération bëri naa si 20 combats, daan naa génn wàll gi ñëpp.
Mais Feu Rouge bi da nga koo tëb quoi. Feu Rouge ñu gis ni nga ñëw ñen Doomu Dangu du surprise quoi, parce que yàgg fee dóor mbër, wax dëgg Yàlla mu daanu, mais ñu bari naan li nga ko doon moytuloo, xam nga damaa weex, donc li nga ko doon moytuloo ñu ñëw vite fait et bien fait normal ba pare ne nañ ma jox gars yi. Te gis nañ Feu Rouge doon lu ne wax na la ko, ah, lu ne wax na la ko, yaakaar na ñëw jaar jaar, yow nga concentré wu rek comme d'habitude toog sa combat ak Feu Rouge nga jóge fa daan ko, mais surprendre la de ah.
Non, ba surprendre man amul kenn ku ma mënul daan ci làmb. Moo tax ku ma daan sax du ma jibile. Ñu ngay lim ñi ñëpp, ku ma si daanoon suba damay dox dem, parce que la may daj ci entraînement moo gën a metti foofu la may daj ci géew bi. Feu Rouge, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxee dëgg rek, nekkuloon combat boo xam ne war naa sax tëdd di xelaat, parce que la nekk ci man ci dama kaa man ci lépp. Non, déggoo li ma la xanaa, non, làmb ay mystique yi ay yooyu moom ay non, fii ku nekk am nga loo gëm, yow mi sax am nga loo gëm, moo xam lu mu mënti doon, mais ku si nekk am nga loo gëm. Mais dama ne la loolu lu tuuti la ci làmb, lu tuuti la ci làmb. Làmb soo koy jël da nga koy teg ci fit, fulla, fayda ak qualité yi nekk ci yow, nga dem entraîner ci. Yi ci yëpp ay mootel la rek.
Ay promoteur contacté nañ la?
Non, wax dëgg Yàlla, fi mu nekk nii nag amaguñu proposition. Non, amaguñu proposition. Est-ce que mbëree nga am proposition? Làmb doxul de.
Sa combat ak Thiat, bu ñu la joxoon Thiat, di nga bëri ak moom wala instant bi da nga leen kii booy da nga leen boycotté?
Yow mënoo wax ay Farouz, Farouz daan Thiat, nga may wax Thiat tamit. Da nga fàtte ne Farouz mi ma daan moo mujjee daan Thiat. Loolu du combat. Non, loolu du combat.
Mais booy dañ la sonal quoi, ndax instant bi maa ngi dégg yeneen booy, non, maa ngi dégg yeneen booy naan sama combat ak Doomu Dangu laa bëgg.
Yan booy, yan?
Booy yi fii nii.
Non.
Ba nga daanee Farouz am na booy taxaw ne jox leen.
Waaye man booy moo dañ maa ñeme ñu ma te man max ñoo ma maase sax. Li ngay wax ni ñoo maase de. Koo fi lim moo ma njëkk a bëre wala jow bëre ndoo ay caat yi bi ñuy bëri xalaatuma sax bëre, wax dëgg Yàlla, mais yooyu du ay combat quoi.
Kon daal ay Modou Anta booy yooyu noonu, ay Sa Thiès nga wane sa bopp.
Li ma la dama ne la man su ma taxawee danañ xam ne mbër maa ngi nii, am na ñu ma tollool dayo si lépp te amul kenn ku ma si gën a ñeme. Dañ ma jox combat yi mu bëri.
Yaa Reug Reug du combat.
Yàllaa ma tiim, wallahi azim, combat boobu laa gën a bëgg suma àdduna.
Luy wax nii noonu daa mel damaa nekk sa xel de ah.
Barki alxuraanu karim, Combat boobu laa gën a bëgg suma àdduna. Yàlla moomu tiim. Mooy adversaire bi nga xam ne rek sañ naa toog si télé ciblé que ne kii laa bëgg a bëreel.
Li tax nga bëgg a bëree Reug Reug?
Dafa am lu ma bëgg a wane ci moom lu bëree bari sax.
Dafa mën a bëre di dem adressé Senghor.
Déggoo li ma la xanaa, ñun bu ñu toogee fi di wax si lutte avec frappe, yaakaar naa ne la ñuy wax moo tax ñuy wax. Waaw, waaye combat la, làmb moom da ngay daan wala ñu daan la rek. Moom déggagul muñal, ah na ñëw man ma déggaloo ko muñal. Wala asim lu yomb la ci man. Non, ci lépp. Waaye ban tee ban loolu du ay dee sax, billaay wallaay du dee. Man kenn manuma bañ ci làmb, amul kenn ku fi def lu ma deful. Ñoom boo compté seen combat, compté seen combat ak sumay nombre de combat, képp ku ma si jëlul rek da nga ragal wala ngay xool lu yomb. Mais Reug Reug man maa ko défier, moom laa gën a bëgg a bëreel, wallahi azim.
Pour yéen ñu ñuy suivre sur www.inforewmi.com, tey ñu dalal ki nga xamante ni moom mooy Doomu Dangu. Dégg ngeen li mu wax, am na nag leneen loo xamante ni wax na ko tey. Nee na combat am ak Reug Reug la gën a bëgg ci combat yi, bu ñëwee mu dégloo ko mu ñal. Mbër, gëm nga mystique?
Mystique, waaw, gëm naa ko waaw.
Mas ngaa bëri bëri combat boo xamante ni atteindre la mystiquement, wala tey nga xam ne combat bi damay jubilé ndax kii maa ko atteindre mystiquement, mas naa?
Non, ñaar yëpp nag dalaguma ci, wax dëgg Yàlla, dunduguma ko bokk ci làmb. Mosuma ñëw sentir ne man nekkuma ci làmb ji, wala ma ñëw sentir ne ki may bëreel nekkul ci làmb ji. Loolu si gëm naa ko kañ, parce que des fois ñu wax la si loo gis quoi, comme des fois aussi ñu wax la si loo xam ne doo ko gis. Mais fii lañ nekk, si làmb lañ nekk, ay réalité la, waaw, gëm nañ ko.
Modou Lo est le nouveau roi des arènes. Mu daan bërki Demba Ndiaye ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Ñu gis ni roi bi depuis Yékini day circuler. Gis nga Eumeu Sène un an la ko am ci moom. Balla Gaye, Tapha Tine bëre benn combat la ci bëre, perte ko. Bombardier noonu. Modou Lo nekk roi des arènes en tant que jeune koo xamante ni yaa ngi ci làmb, roi des arènes Modou Lo, loo ci wax?
Waaw, mais roi la comme roi yëpp. Roi moom ku rey buur moom yaay buur, loolu la rek ah, waaw.
Instant bi ñan ñooy ay potentiel adversaire yu Modou Lo?
Modou Lo ñëpp xanaa, ñëpp ñëpp ñëpp. Mais man comme ni ma koy waxee rek, man damay bëgg ay combat yu bees di am, parce que boo xoolee Modou Lo, Balla Gaye bëri woon nañ, c'est-à-dire boo xoolee 6 ans xaw ma 7 ans ngi nii, ñetti adversaire ñoo bëri seen biir: Modou Lo Balla Gaye la, Balla Gaye Eumeu Sène, Eumeu Sène Modou Lo. Ku si nekk bëri nga ñoom, boo calculer ñoom li ñu bëri seen biir rek six combats la. Donc nañ bëri, nañ jaxasoo affaire yu bëri. Mooy yoon, mooy yoon, parce que boo xoolee làmba ji, promoteur yi sax lu tax sawatuñu si mooy combat yu bees amatu fi. Modou Lo Balla Gaye nga fi tëggaat moo fi nekkaat, wala Balla Gaye Eumeu Sène, wala Balla Gaye Modou Lo. Yooyu yëpp gars yi seetaan nañ ko. Il faut gars yi révolutionner làmba ji, mag ñi bëree xale yi, parce que ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye, Eumeu Sène, génération ñoom Tyson ak ñoom Yékini, ñoom Balla bi dañ leen mayoon chance ñu ñëw. Donc tamit ñi sës si ñoom rëkk toll nañ foofu, nañ leen may chance ñu ñëw. Mais xoolal Lac de Guiers lu mu def, waa ci jël Boy Niang, affaire bi looloo koy neexal quoi.
Làmb am na lu mu la apporter?
Lu bari sax, wax dëgg Yàlla, lépp lépp. Man ku ma xam rek làmb moo tax nga xam ma. Su doon làmb kenn duñu xam. Lépp lu ñu am rek làmb lañ ko amee, wax dëgg Yàlla.
Gëm nga succès?
Succès, non, man gëwuma yooyu nag. Non, yooyu ay mbiru àdduna la rek, ay succès ak yooyu noonu. Boo gisee ni ñuy toogee fi sax nga xam ne yooyu ay détails la quoi. Ay succès ak yooyu moom nekkul lu ñu ñor ñun trop.
Est-ce que yaa ngi xalaat un jour Tëngéej roi des arènes, moom roi des arènes?
Bu baax sax, te ñoo ngi ci liggéey boobu, ñoo ngi ci liggéey bépp mbëru Tëngéej boo gis. Waxuma man maa ko fa war a dugal wala diw, mais lay tax ñuy tudd làmbu Tëngéej, ñun ñoo ngi ciy participer bu baax a baax a baax. Loolu moo am solo.
Am nga idole?
Idole si làmb, non, waaw, man su may idole, comme ni ma la ko waxee rek, ña tax ñu xam làmb, ñun ñooy suñu idole.
Am nga soxna?
Amaguma soxna de.
Am nga gel?
Awma gel de.
Ak ni nga jantalee nii, amoo ko bëggante?
Dara, awma gel, awma soxna, awma dara.
Waaw. Gars yi nanguwuñ de.
Waaw, gars yi dañ leen ñu wax tur. Awma dara, maa ngi nii, ñoom xamuñu ko kañ. Kon awma dara, awma gel, awma, maa ngi nii toog ngan tam célibataire la ah.
Comme duma la wax mariage.
Waaw, non, mën nañ xëy rek gis nii, yow sax mën naa jékki-jékki rek yónnee, xam nga, ah waaw. Mais awma dara, maa ngi nii ngan tam célibataire laa, ci écran laa toog di wax, awma benn gel. Xanaa ñoom ñu ngi may dégg. Waaw, kon kañ dégg ma.
Looy tàggatoo?
Waaw, mais di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, Di gërëm aussi suma gars yi nga xam ne ñoo toog fii, Ibba, Gàddu, Caaka, Habib ak Budam. Di aussi sama boy yi nga xam ne ñoo toog si bunte bi. Di nuyu àdduna yëpp yëpp yëpp. Mënuñu toog parce que temps bi permettre ñuy lim kenn, mais dañuy jël nuyoo bi rek fi ñu dëkk, mooy ñi nga xam ne tey jii ñoom la fi Yàlla teg, ñooy njiiti, muy ku si mel ni Pape Mass président ak Ibou Guèye. Ñu ngi nuyu ASC yi nekk Tëngéej yëpp, di ñaanal aussi ñu naan gën a jege rek gën a yey suñu ASC bi nga xam ne moom lañ def suñu xol. Ngaa ko Tëngéej nag moo ñu ñor, mais ñi nga xam ne tey jii bu ñu xamee ba ñuy door ba léegi ñu naan ñoom la, ñu ngi leen di ñaanal année bii Yàlla na nekk suñu année. Di ñaan Tëngéej nawetaanu jàmm ak salaam am fi. Di gërëm aussi suma staff, maa ngi gërëm ñëpp ak suma waa écurie, du ma leen fàtte, sumay entraîneur. Ah, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaanal aussi suma ASC, Yàlla may ñu ay coupe ren, Yàlla nañu Yàlla may coupe aussi. Tëngéej nawetaanu jàmm ak salaam am fi. Xam nga ASC baa ngi nii, suma ASC bi nga xam ne moom la lébu yëpp faral. Waaw, na si lébu yëpp jàpp nag, ñaanal ñu